Daqaar du wóom ki ko mëccul, waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy. Ñax gu wow day lakk gu tooy, ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu Borom yëkkati mbugalam di leen ko teg, du xàmmee kenn ak kenn. Bu fekkente ne ki dëng wala ki sàggan fexe na ba taal këram, borom këri ñax yi den nag ñoom ñépp seen këree tàkk. Kon bi Alquran ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahdaruuna. Bépp groupe bu doomu aadama, suñu Borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci fas ko yéenee xam. Buñ ko xamee kan nag, buñ ko xamloo ba xam ko, benn warugar rek lañ def, des na beneen, moo di wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim, nañu dellu si yee ñi ci des, waar leen, ubbi seen xel, jaar teg leen ci yoon wi. Buñ ko defee nag te nit ñi wuyu wuñ leen, bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na. Nit ñi nag bu keroogee, ki nga xam ne moom tere na, digle na, def na moom waru garam, bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp, moom du ca bokk.